Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ay nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Bi may njëkkee mooy côté solidarité. Ci solidarité dafa am, balaa ñu ciy wax, comme ni ko yongoo waxoon, dafa am lu ko jiitu tuuti, mooy amour, mbëggeel. Nit ki su amour nekkul ci yow, mënoo def dara. Man foofu laa ko jàppee, mooy que ni te mbëggeel dafa nekk loo nga xam ne dafa war a jiitu ci yow, dafa war a nekk ci yow ba pare nga bëgg nit ñi. Boo bëggee sa bopp, xool say attitude, xool ni nga war a doxalee, suñu borom bu la dimbalee, lu ndaw boo ko yoree di nga yet solidaire. Wax dëgg naa Yàlla, nga jëmale ko ci nit ñi après. Kon solidarité dafa nekk loo nga xam ne nit ki boo koy def, danga ko war a jëfee ak xol bu rafet ak xol bu sell, ndaxte nekk ci sa coin rek, mere nit ñi te kenn defu la dara, bëgg a jóg ne da ngay def solidaire, loolu ni ko kii waxee, ngistal lañ koy tuddee, du leneen. Ndax li nekk sa xol génnewoo ko, te fekk li nekk sa xol génnewoo ko, nit ñi xam ne yow yaatu nga. Parce que yaatu du ci gis-gis kase. Wax dëgg neex Yàlla, yaatu da nga koy jëfee. Sa biir néeg lay tàmbalee, sa biir néeg, yow ak sa néeg lay tàmbalee, sa njegenaay sax da nga war a yaatu ak sa njegenaay. Kon ban pour man ci côté solidaire boobu noonu, li ma ci am pour wax ci loolu la ak loo nga xam ne mooy que ni booy solidarité boo koy def, bu ko def ci ngistal. Kuy def solidarité du yéene sa moroom lu bon. Kuy def solidarité aussi du soxoree nit. Te dëkk bi dafa bëri lu ñu war a wax ci solidarité te nekkul solidarité. Wax dëgg na Yàlla, am na ñoo xam ne dañuy def pour image, am na ñoo xam ne dañuy def ngir gis leen ma. Te dafa am ñetti choses yoo nga xam ne dafa am. Wax dëgg neex Yàlla, Olof Njaay daf ni kuy wax pour ñu dégg la, doo faale ñu tëx. Kuy def pour ñu gis ko, doo faale mu gumba. Comment kuy wax tamit pour ñu tontu la, doo faale muuma yi. Kuy wax tamit pour ñu tàccu la, doo faale gaara. Yooyu noonu yëpp nag, boo koy def, kon defal te Yàlla tax. Def te Yàlla tax am na solo lool. Wax dëgg na Yàlla, suñu borom bu ñu dimbale nañuy def te Yàlla tax. Kon ci côté solidaire, loolu laa amoon lu ma ciy wax. Suñu jugee foofu noonu, ñu dem ci côté engagement. Nit ki engagement, booy engagé wu, engagé wul ci sa bopp ba pare, lu ñëw def ko sa mbiru bopp. Pour man loolu mooy engagement, comme engagement social ak engagement personnel, ñaar yooyu yëpp boo koy def, defal lépp sa mbiru bopp. Soo defee lépp sa mbiru bopp, wax dëgg neex Yàlla, jóg pour engagé wu, kon doo yàq. Te engagement nag, yàqkat moomu ko. Engagement aussi tamit dafa nekk loo nga xam ne bu nekkee ci yow, doo tal yu bëri, muy fen, muy jëw, muy toog, doo am jot daal. Maanaam nit bu engagé woo ci benn affaire, doo am jot. Jot boo ko amee rek engagé wu. Wax dëgg na Yàlla, doo am temps wu toog di naan ataaya, ndax am nga lu nekk sa bopp bi loo nga xam ne wax dëgg na Yàlla, bu doxul, non, da ngay am problème. Kon ci côté boobu, ci côté engagement, mooy njëkk a defar nit. Pour man engagement ci luy njëkk a defar nit ci la bokk, ndax boo engagé woo, da ngay dëggu, da ngay am fit, da ngay am ambition. Loolu lépp ci engagement la tënku. Wax dëgg na Yàlla, kon ñu bàyyi caaxaan yi. Sénégal nag dafa bëri loolu, dafa bëri ñoo nga xam ne seen kër la ñuy toog, genre di wax su ma amee, comme ni ko sànq suñu kilifa gi waxee, su ma Yàlla dimbalee dinaa tabax R+3, R+4, toog sa coin, gars yi di teg ataaya, lëwal deuxième, troisième nga xaar. Man je peux pas concevoir nit nekk sa coin, lëwal deuxième, troisième, nga añ ba pare toog lëwal deuxième, troisième, mu fekk la foofu noonu.
Kuy yónnee yow la yónni, fooy dem, fu lépp lu waaye di def, lu muy njëkk a xalaat: eh, Moussa Mbaye mi ngi ne toog foofu, xaaral ma dem mu wax, mu dem defal ma lii, mu dem doxal ma mission. Kon kooku engagé am, engagement am, engagement ci nit ñi la, engagement am, engagement doxu yi tey nit ñi la. Côté sànq bi ngeen ko waxee ci côté électricité bi, côté social bi, ci côté société bi, booy engagé wu, jëlal, jàppal ni yow sa néeg kase mooy tàkk. Su courant bu coupé, sa néeg kase la coupé. Loolu boo ko jàppee, di nga fexe ba courant bi ñëwaat, ndax di nga ci def sa kéntu lay kàttan. Courant bi bu chéré, jàppal ni man sama poos rek laa koy jële, ndax kuy jël sa poos, alal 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 toll na ci nit fa nga xam ne bu koy génnee, wax dëgg na Yàlla, dangay di nga wax lu set, ndax liñ koy wutee dafa metti. Kon bu ñuy tëb di ñuy wax lii yokk nañ ko, lii yokk nañ ko, lii yokk nañ ko, bu ñuy jug di ci dem, dañ ci war a dem ak loo nga xam ne ak fulla ak fayda, ndax wax dëgg neex Yàlla yombul. Kon man ci côté engagement, ñaar yooyu noonu buñ ko ci cité, liñ ciy dolli du bëri, neem waxuma lépp, mais liñ ciy dolli du bëri. Ci côté boobu buñ fa jugee jëm ci mbëggeel, ci réussite. Réussir nag, ci réussir sa àdduna, comme ni ko cité bien, si bien cité ci discours am, mooy objectif bi njëkk. Li njëkk ci réussir mooy objectif. Amal nit amal objectif ba pare. Boo amee objectif ba pare, li ci des yëpp deuxième. Objectif pour atteindre ko, da ngay jaar ci yoon bi. Man du ma ne damay yéeg, damay def deuxième, yéeg jaar ci nu mu tuddati, bëgg a jóge ci suuf yéeg ci kaw, wala bëgg a jóge ci kaw daanu ci suuf. Boo ko defee, sa tànk dam. C'est quasi impossible. Escalier par escalier la. Réussir dafa nekk lu nga xam ne ko nga xam ne ci àdduna bëgg nañu gis ko, day def pour ñu gis ko, kooku du réussir jamais. Koo nga xam ne dafa bëgg a neex ñëpp, lu mu def, maanaam lu mu def ngir ñu neex ko la, kooku talul boppam, nit ñi la tal. Ak loo nga xam ne ci bokk na ci loo nga xam ne day yàq réussir, mooy abandonner. Il ne faut jamais abandonner. Li gën a bon ci réussir, noon bi gën a bon ci réussir mooy abandon. Ndax abandonner dafa nekk loo nga xam ne nit ki, je peux pas concevoir, xamoo li nekk ci sa ginnaaw, ndax ñun nous sommes des croyants. Wax dëgg na Yàlla, lépp ci kàttanu Yàlla lañ ko teg, muy musulman beeg di chrétien bi di juif beeg di ñëpp, ci kàttanu Yàlla lañ ko teg. Kon suñu borom du la dénk xool ko ci pax booy gas. Ñi am chance su gas, ñi si gën a sonn ñooy gis or bi, ñi si gën a sonn ñooy gis pétrole bi,